Noonu bay bàyyi ba élection yi passé, ma sànni ci ay quelques mots. Benn bi mooy affaire de politique ak affaire de tarixa. Dama seetlu ñaari nit nag ñoo xamante ne nii vraiment ñoom seen dund yëpp wax yooyu la, muy Abou Diallo ak femme bi ñu naan xaw ma soxna Ndey, xaw ma Ndey te muy sol ay caaya rek. Damay njëkkee ne si kii nga xam ne mooy Abou Diallo mi nga xamante ne benn colom rek la yor. Xam naa war nañ la defal cagnotte, nga jënd ay col quoi, wala nga xool sa nga jëm a changer sa style. Abou Diallo foo ko fekk wax bu ñaaw lay wax. Abou Diallo foo ko fekk mi ngi dénigré, ay mi ngi xaste, mi ngi jéem a wax ay waxi waaba jiba yoo xam ne waxi jaxase. Abou Diallo dem bay dugal affaire tarixa ak affaire de politique. Même Bougane mi muy défendre tey mos na ko fi xas ci affaire de ay yow buggoo Tijaan yeeg. Barki Dembo Ndiaye rek la taxaw naan waaw, tey dinañ xam ba xam gëm ngeen sëñ Moustapha wala gëm ngeen lii. Bëgg jël politique bu ko booleeg tarixa, c'est bokkul. Bu Diallo, Sénégalais yi dañuy voté nit parce que conviction, par projet, par ay idée. Kenn voté wu fi nit parce que sama sëriñ lii la wax, sama sëriñ non loolu.